Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey insha Allahu taala xissa bi may indi duma ci def jàngat tey insha Allahu taala. Damay nettali xissa bi ba noppi, bàyyi leen ak jàngat yi ngeen def ci seeni jàngat insha Allahu taala. Xissa bi ni la tëddee, mbokk yi. Benn waaye ngi nii, dafa jóge, dafa wàcc liggéey, ñëw ci këram, fekk fi soxnaam ci biir kër gi. Soxna si di jooy jooy yu metti lool, jooy yu metti lool. Ah, sëñ bi ni ko: "Waaw soxna si, mbaa jàmm la? Lu xew? Lan la? Lu la dal? Lu xew? Mbaa jàmm?" Nax naxal ko ba soxna si noppi. Soxna si ni ko: "Ah, man dey bu may sangu ca sunu wanag yee, wanag ya amul zeng bu ko tiim. Bu may sangu ca sunu wanag yee, picc yi nekk ci kaw garab gi tiim wanag wi dañu may gis ma def yaramu neen. Picc yi may ragal nag gis googu ñu may gis ak yaramu neen, muy ak mooy Yàlla sama diggante ak sama borom ak sama diggante ak yow mii sama borom kër." Soxna si ne ko: "Te sama ragal Yàlla, man sama ragal Yàlla mayuma kenn di gis sama yaram ku dul sama borom kër gii. Kenn warta gis sama yaram ku dul yow sama borom kër." Ah, borom kër gi kontaan lool ci wax ji, bég ci lool, ni alhamdulillah. Daal di foon soxna si, foonaat ko, foonaat ko, ndax bég ci kàddu yi, ni ko: "Baax na, danaa ci wut saafara bu soobee Yàlla." Ñu xëy, sëñ bi jël aw semiñam dem dagg garab ga ba garab ga deñ, amatu fa, garab ga jeex na fa. Ñu dund lu yàgg, benn bis sëñ bi wàccaat jóge barabu liggéeyukaay, ñëwaat ci kër gi, fekk soxna si ci kaw lal bi ak beneen waaye ju góor ñu def yaramu neen tëdd sàmm. Subhanallah. Maanaam ñëw na fekk na soxna si ci néeg bi ci kaw lal bi mook beneen waay def yaramu neen sàngu. Ah, muy lu doy waar. Sëñ bi waxu leen dara, neewu leen ma Sàmba, ma Demba, ma Paate. Moom daal ñëw na jël ay bagaasam, ay yëf-yëfaanam, def ci walisam ba mu fees, mu tëj diri génn kër ga. Waxu leen dara ba tey. Te soxna si ak waa ji tëdd ci lal bi gis nañ sëñ bi. Waa ji dem génn dëkk ba, dem ba dëkk bu sori lool, maanaam abandonné dëkk bi, bàyyi na dëkk ba moom. Jar na bàyyi dëkk de, waaw kay, jar na bàyyi dëkk de. Dem beneen dëkk bu sori, ba mu yeggee mu gis am mbooloo mu baree baree bare taxaw tiim am taax mu kawe. Mu laaj waa dëkk bi ne leen: "Waaw, mbooloo mi moom lu mu doon ak taax mi moom lu mu doon, lu xew?" Ñu ne ko: "Ah, taax male ngay seen de mooy pale bi buur ba dëkk. Buur ba nag dañoo sàcc koppar fooram bi defoon xaalis ba, wër nañ ba sonn, kenn xamul ku ko jël nag. Looloo waral mbooloo mi taxaw fii nag." Ah, waa ji comme gan la, xamu fi kenn, moom mu àgg rek taxaw ca mbooloo ma. Nees tuuti waa ji seen genn góor gu mag boo xam ne sikkim baa ngi weex tal, di dox di ñëw nag, waaye mi ngi sëgg nag, siggiwul de, xoolul ci kanam, waaye mi ngi sëgg ci suuf si rek di xool di dem. Ba noppi nag dëggul tànk yi, waaye mi ngi capp baaraami tànk yi, mi ngi ko capp di dox, di capp tànk yi di dem. Waa ji ne leen: "Waaw, góor gi moom mooy kan?" Ni ko: "Ah, yaa ngi wax ak ku baax, ku ragal Yàlla. Góor gii day mooy kilifa ak dëkk bii, ku ragal Yàlla ak gi moom mooy kii nga gis." Waa ji ne leen: "Waaw, moom ndax nii rek la mën a doxee?" Ñu ni ko: "Ah, moom day nee na li tax muy sëgg di xool ci suuf si, dafa bëgg a gis fi muy dox ba du mën a joggi benn melentaan wala benn xarandom. Looloo tax muy capp tànk yi, bëggu ko joggi sax, ndax day ragal a joggi melentaan yi wala xarandoom yi, su ko defee muy doon bàkkaar digganteem ak boromam bu ëllëgee yowmal qiyaam. Ndax ragal Yàllaam daal mayu ko muy joggi benn melentaan wala xarandoom." Ah, waa ji ne leen: "Oh, ah, baax na." Waa ji ne leen: "Man li ma bëggoon mooy ngeen wan ma buur bi." Ñu fexe ba wan ko buur bi moom waa ji. Waa ji dem ci buur ne ko: "Buur, sa alal ji ñu sàcc, man xam naa ki ko jël." Buur ne ko: "Ngani?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Buur ne ko: "Kum doon?" Mu ne ko: "Kooku ñuy wax kilifa ak dëkk bi di dox di sëgg, moo sàcc sa xaalis bi."
Buur ni ko mukk, loolu mënta ne, mënta ne, mukk mukk, kooku mënta ne. Waaye ne ko buur mooma, woo leen ko, su dul moom ngeen jàpp ma man. Ah, buur yónni soldaar yi, ñu dem indil ko góor ga. Góor gi ñëw, ñu def ay enquête yu xóot lool. Ndeke yoo góor ga moo sàcc xaalisu buur bi. Buur ne ko waaw, yow sëñ bi, noo def ba xam ne góor gi moo sàcc sama xaalis bi te kenn yaakaaru ko ci dëkk bi? Waa ji ne ko buur, ñii dama leen a xam, ñii dama leen a xam de, seen ragal Yàlla gu metti gii ñuy woote, noonu laa leen xame. Léegi rek fii la xissa bi yëpp, mbokki jullit. Jàngat bi nag damay bàyyi yéen ngeen jàngatal ko seen bopp ci commentaire yi, incha Allah. Après nu boole dajale lool nag, def ci aw waxtaan, ma indi dama ci xalaat, incha Allahu taala. Sababu nettali gi nag mooy ñun ñëpp rek nu bokk jariñu ci sunu wàllu diine ak sunu wàllu doxalinu àdduna. Di ñaan sunu borom mu doon lu ñuy jariñ ñun ñëpp àdduna ak alaxira. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.